النور جرار.
Lu tax mu ni li annahu ngir xol bi, ñu ni ko waaw, jaraaru aji ñoddi la jëme ci lan? Buy ñoddi yàpp yaram wi lil xudaa jëme ko ca njub ga wa nóori ak leer ga.
يلوم جسمي دأبا في الجلوس بلا
Yaloomu xol baa ngi yedd jismi ya sama yàpp yaram da ban giirug dund ci aada fil juloo si ci toog bilaa ilmin ci lu ànd ak sàkku xam-xam ak jëfe.
علم ولا عمل ونفس غرار.
Mu ngi xas ak a yedd sama yàpp yaram ci bu toogee jëmul ci xam-xam ak jëfe, ndax wa nafsu xam na ni bakkan nag xaraaru dafay waraakoon, moo tax mu koy yedd.
ما زال للخير يدعوه ويجذبه.
Mu ni maazaala mësula deñ yad'uhu di ko woo wa yajzibuhu ak di ko ñoddi lil xayri di ko jëme ci wiiw.
ولسادة دابا وهو خرار.
Wali saadati ak di ko jëme ci texe daa ban giiru dund, waaye nag wax wa xamul ni moom xaraaru dafa sax ci li mu gëddëgër rek gëm ko.
يلوم وهو في خير وفي كبل.
Mu ni yaluumuhu mu ngi koy yedd wax wa te moom fii xëhrin mu ngi ci noteel wa fii kabalin ak ñu takk ko ci buum.
بإذن ربي والمحبوس مبرار.
Bi izni rabbi ci ndigalu sama borom, te xamul ni wal mahbuusu képp ku nu tëj kaso ba jàpp la mibraaru al xalseet ngaa topp ka lay digal.
قد آخ جسمي هام الخلب يطلب.
Mais sama yàpp yaram am ma ca la nga xam ni yatlubuhu mu ngi koy sàkku ci moom alxal bu xol bi di ko sàkku ci moom.
من المناخب تسويف وإسرار.
Mu ngi koy sàkku ci xol bi kon minal manaaqibi ci ay jëf yu baax jikko yu rafet, lu ko gàllankoor mu ni taswiifun ay nig nigal wa israan ak nuur ci bàkkaar.
فاليوم وجهت وجهي تائبا أبدا.
Mu ne fal yow ma bis ni ki tey wajjahtu jubale naa wa ci sama xar kanam ak sama jëmm ak lépp taa'iban mbir ma di aju tuub abadan ba faw.
لله توبة من أدنى الغفار.
Mbàkke boo tuubee ko koy jox, mu ni lillaay ngir Yàlla rek tawbata man tuubu koo xam ni adnaahu da koy jigeloo xafaaru Yàlla mi aji jéggale ji bàkkaar.
غفار لي بذنوبي وابكك الكبلي.
Mu ne waaye xafaaru yow Yàlla mi aji jéggale ji bàkkaar lixfir na nga ma jéggal zunubi samay bàkkaar waf ko kan te nga dajjal ma kabali samay jéng.
بمن علي لتركي زورا.
Nga defal ma ko bi man ci daraja yenant bi nga xam ni alayya ci man daal xam naa ci man ni tarki zawrahu bàyyi ziyaare ji ko aaru gàcce la ci man.
بمن يخاطبني في زورودتي.
Bi man ci yenant bi nga xam ne yu xaatibu nii waxante naag man fii zawradati ci ziyaare ji ña bay bay bërëbam ba.
بيتان من حول من بالعرف عمار.
Waxante naag man baytaani ñaari bayit min xawli man jóge ci waxi ka nga xam ni ammaaru aji digalaa koon la bil urfi ci njekk ak wax ju rafet.
زر من تحب وإن ستت بك الدار.
Wax jooju di wax ak man tey di ñaari bayit te ma dégg ko ci waaju baax mu waxoon ko ci koo sopp, wax ji lu mu doon mu ni jour demal nga ziyaare man tuhib ka nga sopp wa in shatat donte dafa sori bi ka ci yow ab daaru kër ga mu dëkke.
وهذا من دوني سلوار.
Waxaalata mu dox ca min dooni i ca seen diggante sëhlun ay joor suuf su dëgër te wow joor wa aw aaru ak ay bërëb yoo xam dafa nekk ay pax yu jafee jaar.
لا يمنعنك بعد من زيارتي.
Mu ni laa yam na annaka bu mu la tere bu'dun ak sori min ziyaaratihi ci bañ a ziyaare ji ki nga sopp.
إن المحب لمن يواه زوار.
Ñu ne ko lu tax? Mu ni innal muhibba ki sopp zawaaru aji ziyaar la war doon li man yëxwaaw ca kamu sopp.
إليه قد تبت من قولي ومن عملي.
Mu ni xat tuubtu dëgg-dëgg tuub naa ilayka jëme ci yow Yàlla min qawli ci samay wax wa min amali ak ci sama jëf.
ومن جميع الذي قد كنت أختار.
Wa min jamii allazi ak ci mboolem loo xam ne xat kuntu nekkoon na dëgg-dëgg axtaaru di ko tànnal sama bopp.
وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا.
Mu ni wajjahtu jubale naa wacci sama xar kanam ilayka jëm ci yow il al yawma bis ni ki tey multamisan ngir ma di aji sàkku.
منك التجاوز عما عاب وزار.
May aji sàkku min ka ci yow atajaawuzu ak jéggale amma ca la nga xam ni aaba nekk na lu ayibal aw zaaru te nekk ay bàkkaari kese.
وجهت وجهي إليك اليوم مرتجيا.
Mu ni wajjahtu jubale naa wa ci sama xar kanam ilayka ci yow al yawma bis ni ki tey murtajiyan ngir ma di aji yaakaar.
كوني لديك كمن حجوا ومن زاروا.
May yaakaar kaw nii sama nekk la day ko fi yow Yàlla kam man mel ni gaa yi nga xam ne xajjoo xaj nanu Màkka wa man zaaro ak ña nga xam dem nañu Madina ziyaara yonent.
هب لي بفضلك يا وهاب يا ملكي.
Muy hëb lii may ma bi fadlika ci sa ngëneel yow Yàlla yaa wahaabu yow mi aji maye ji yaa maliki yow mi sama borom.
كوني لديك كمن بالروح زوار.
May ma kaw nii sama nekk man Xaadimu Rasuul la day ka fi yow kam man ma mel ni koo xam ni zawaaru aji ziyaare laa yanantu bi ruuxi ci sama ruu.
بجاه من حيث ما السادة خاربوا.
Bi jaahi man ci daraja yanant boobu nga xam ne ay suma saadatu xaara boobu saa boo xamee ne sang yaa ngi koy jéem a jege-jege ci daraja.
شمس تقاربها في زوي أقمار.
Nee na day far mel ni samsun jant boo xam ni tu xaari bu xaa da koy jéem a jigeñ fi sax wi ci bim ne la leere nañ axmaaru aw weer.
أو أنه هدهم فيما يرى بصر.
Aw annahu wala sax mu mel ni indahum ci ñoom sang yi fii maa yaraa basarun ci loo xam ni bët mën na koo gis.
بحر حوالي آبار ولا.
Baxarun géej goo xam ni xawaalayhi da koo wër abaarun ay teen wa anhaaru ak ay seewnde ndax mën nañoo mel ni géej.
للبدر نور عظيم يستنار به.
Mu ni lil badri ñeel na yenantu bii nga xam ne weeru 14 la nuurun leer goo xam ni azimun ju màgg la yustanaaru bihi joo xam dees na leerloo ci moom.
لكن إذا لم يكن للشمس زال.
Wala boog nga ni weeru 14 lu mu leer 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 ma dañ mën a leerlu ci moom na fekk jant bañ a génn, bu jant génnee bëccëg kenn dootul waxati weer, jant la ñuy waxal.
للحسب طول لدى عين لو نظرت.
Nee na lil xas bi ñeel na bant bi ñuy wax bantu xitax, bant boobu nga xam ne bantu xatax la, ñeel na ko tóolun ak njoolaay, mën nañu wax ni gudd na ndax bantu dugub la. La daa ay nin ñeel bët yoo xam ni nasarat la hoo xool nañu ko dina gudd ci ñoom.
لكن إذا حوله لم تنبت أشجار.
Kon bantu mbool du gudd mukk ba nga juum jàpp ni dina sut aw ron, bu fekkee ay garab sax na ci wetam yu ñoole ni ron dootoo wax di bantu gi tax.
يكون للبير ماء طاب مشربه.
Rasul nee na yakun dina nekk maa un taaba masrabuhu, nee na lil biir dina nekk ñeel teen maa un ndox moo xam ni taaba neex na lool te teey masrabuhu di ko naan.
لكنه من خليج البر أقطار.
Mu ne waaye nag bu fekkee géej feeñul, bu géej feeñee kenn dootu waxati ay problème mu teen bi na ndox ma day randu.
أتل ماء ولا كالوبل منسجما.
Nee na ay tepp tepp wala ñu koy wax tawu mëse bande atallu maa un ndox la wala kal wabli mun sajiman, waaye bokkut ak taw waame wuy sotti septembre de.
ولا تجاري الندى بالماء أمطار.
Xaadim Rasul nee na wala tujaari du gam-gamle annadaa lay bi bil maa i ci ndox mi koy dikkal am taaru ak taw buy sotti, lay bi tudd rosée du tëkkale boppam ak la pluie.
Déedéet.
ذاك الملاذ الذي أرجو نجاة به.
Seexul Xaddim nee na zaaka kii may bëgg a way almalaasu mooy wéerukaay bi ëllësi mooy ki nga xam ne arjo yaakaar naa a najaata ak mucc bi ci darajaam.
دنيا وأخرى فليتي حوله جار.
Mu ni ko Mbàkke foo ko yaakaare? Mu ni duniyaa ci àdduna wa uxraa ak ca àllaaxiraa jënu jëm fa layti ak a neexoon man Seexul Xaddim jaarun may ku dëkk xawla oo ca côté ba di gisanteeg moom.
وهو الذي عيق جسمي عن زيارتي.
Ki ngay woy ko mu ni muy wax wala si mooy ki nga xam ni ay xa gàllankooreef na gis mi sama yàpp yaram an ziyaaratihi walif mu dem mën koo ziyaare ji.
لكن لساني له كالخلب الزوار.
Waaye nag bi sëñ Bambay woy xasida gi bu leen ko fàtte 1893 la ko taalif, booba mu nga Tuubaa, booba amagul aj gi mu wax ca wakaana xaqan ni may nañ ko aj gu leer nañ ak ca wala xat karam naa.
له علي لوجه الله دين سنن.
Moo tax mu wax nag ni kon bii jamono mu koy woy dañoo gàllankoor sama yàpp yaram ba mënuma koo ziyaare ji, waaye sama làmmeñ ak sama xol fu mu toll mu ngi koy ziyaare.
له علي لوجه الله دين سنن.
Nee na nag loxoo ñeel na ko àlla ya loo xam daa war ci man li wacc illaa ngir Yàlla rek day nu sanan borob tagg bu ma ko ameel.
مستحسن الكلام يوم يختار.
Boru tagg wu ma koy tagg ànd ak di ko rafetal at mu teru mu ñu tànnati rek Yàlla tànn ko ci àdduna naa ko way xasida gu bees.
وهو النجيب الذي في وصف خلقتي.
Woowa najibu mooy sang bi ëllësi ki nga xam ni fii wasfi xalqatihi ci jéema leen a wan lan moo di meloom ak physique am lottu nañ ci.
وخلقي أشجاع وأسهار.
Jéem leen a wax tam ay jikkoom ba ngeen comprendre lépp. Xiilat waxeef na ni waxeef na ci sax asjaaun ay xeetu wayu tudd saj wa ashaaru ak shi'ru way nañ ci waaye mënuñu koo wax.
ولم يجئ من ذوي الإبلاغ والبلاغ.
Dellul wa xulqihi xiilat asjaaun wa ashaaru.
وخلقه قيلة أشجاع وأسهار.
Fii Seexul Xadim dafa indi seen jamu waaye mufrad bi mooy asaju ak ashi'ru.
وخلقه قيلة أشجاع وأسهار.
Saju alxuraan dina koy waxe wa duha wa layli iza sajja ma wadaaka rabbuka wa ma qala wala laaxiratu xayrun laka min al ula. Loolu mooy saju xeetu waxin la boobu jàngkat yi xam nañ ko wala ñuy xutba ci jumaa.
وخلقه قيلة أشجاع وأسهار.
Li woy wi rafet rafet di toggaloo noonu taxul mu nekk aw woy. Ñi jàng xam-xamu arut xam nañ ne du woy, kooku tudd saj ba nee seexlu nag woy ya day tolloo ci bëxru beeg màndaxeen.
ولم يجي من ذوي الإبلاغ والبلغاء.
Moo tax Seexul Xadim ni kon ñoom waxeef na ci ay saju ak ay seexru, waaye nag walam yaji indiwul min zawil iflaaxi ñoom ñi seen xalimay ñaw ñu a jotali seen wax wal bulaxaa ak ñi nga xam bu nu waxee ñépp comprendre.
بالسجع وسر مما سمع صار.
Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ni ñi doon def kon saj ak seexru bulaxaa yi jotale ci kàddu wax ba ñépp di waaru indiwunu ci Moustapha lu tolloog un dixième ci moom.
قالوا الفتاة ترا بسلامة.
Rasul ne na ahlul fasaxati borom fasaaxa ya mën a wax am éloquence turan ñoom ñépp madahoo woy nanu yarant bi sanaa ci ay tagg.
وليس يدرك بالأكواب تيار.
Mu ne waaye dañuy sonal seen bopp ndax walay sa yutraku déet muy jot bil akwaa bi loo xam ne mooy ay kook mënta tànk ba tànk duusi géej yu sotti mënu ko.
كهب واسان والبوسير قد برا.
Kaabur moo defoon baanat suaadu. Wa innil yawma wa in Waxal bil yawma matbuulu.
Matbuulu mutayyibun isruha. Waaw.
Kon kooku mooy Kaab. Kële tam di Buseyri woy na ko. Asan ibnu Saabit moo waxoon ci yanantu bi ni wa akmalu minka lam talid nisa wa ajmalu minka lam tara xattu aynun xat xulixta mubarraan min kulli aybin ka annaka xulixta kama tasha. Kële wax fële ca Muhammadul Buseyri wax ca Burdu ni amin tazakuri jiiraanin bisi salamin masata dam an jara min muqlatin bi dami. Ñépp woy nañ ko waaye jotuñu ko la sëñ Bamba wax.
وكلهم زيرو نور واسرار.
Moo tax kon mu ñuy fàttali ñooñu ni Kaabun Kaab muy Kaab ibnu Zuhayri wa Xasaanun Xasaan ibnu Saabit wal Buseyri Muhammadul Buseyri xat bara oo dëgg-dëgg jàmbaar la ñu xóot nañu xam-xam. Wal kullu minhum kum ci doon ci ñoom cheikh o way ya nga woy yenant bi nóorun leer la wa asraaru ay secret la.
فمبلغ العلم فيها بصر.
Waaye nag buñ demee bay tëj seen waaye dañ naan fa mablaghul ilmi fa xam-xam yem daal ci fii ci yenant bi annahu mooy ni kii daal basaru mindeefu yàlla rek la.
وأنه دونه عقل وأفكار.
Te bayit boobu la Muhammadul Busiri waxoon ci burdu yenant bee ko gàgganti fajaale ko jox ko burdu. Am na ñu ni al burdatu mii firi mbàjj la ko jox, am ñu ni al buratu bii firi wér la ko jox. Bu mu ci doon yenant bee ko faj joxaale ko xab wi ci des wa annahu doonahu aqlul afkaaru wa annahu xayru xalqillaahi kullihim la ko Moustapha jox. Xaadimu Rasuul feelu leen joxe lu gën a jot nee na wa annahu doonahu aqlun wa afkaaru. Da ngeen a def njuumte, kii waru leen cee xalaat seen xel, waru leen cee demeek sago di ko jéem a lijjanti, kii xel mënu koo jot, xalaat mënu koo xam, lii la leen juumloo ci yenant bi.
فلا تقيسوا ابن عبد الله بالفضلاء.
Moo tax bàyyi Sëriñ Abdullah teg ni falaa taqiisoo bu leen xiyaas, falaa taqiisoo bu leen comparé ibna Abdullahi doomi Abdullahi ji bil fudala ak borom ngëneel yi.
إن الكواكب يخفيها سنمار.
Mu ne ko lu tax? Mu ni innal kawaakiba biddiw ya yux fii a dina leen nëbb sinni maaru weer bu feeñee. Sëñ Bamba woy na weer wi ci 1893, dictionnaire arabe xam ko ci 1957 la dugg ci mun ji.
للمستوى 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 سيد بامبا للمستوى خير خلق الله منزلة.
Mu ni lil Mustafa kon ñeel na yanant bi yàlla tànn xayri xalqillaa ci gën ci mbindéef yi manzilatun wàccuwaay wala placement boo xam ne ci yàlla.
لو جاء نوى كل الورى هار.
Law wujji xat buñ ko jëmale woon naxwaxaa ci wàllu mbindeef yi kullul waraa mbindeef yàpp ku mu ci doon xaaroo dañuy mujj gëlëm ci biir leeru Mustafa faatu.
رام الورى نيلة رام الورى نيل فضل المسرين لا.
Dañ may téye.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Wàccuwaay bi mu am, boo ko bëggee xam, da nga koy laaj Uwaysul Qarani.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Yenant bi waxoon na ko Seydina Omar ak Seydina Alioune, di ngeen daje jeeg moom.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Waaye bis bu ngeen dajeeg jëmm jooju, na ngeen fexe ba mu ñaanal leen, ñaanam Yàlla du ko repousser.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Uwaysul Qarani ku feesoon del la nekkoon ci côté Yemen. Yenant bi daan na wax xetu Yàlla ak may xeeñ ci Yemen, fekk moom lay wax.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Demul woon xeexali ji ci xasawaatu rasul, moo tax biñ ko yëgalee ni ci yenant bi leen bàyyi ko, dafa damm bëñam def ko addiye ci xeexu yenant bi.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Li ko gàllankoor ba demul, da doon toppatoo waajuram bu jigéen, yaayam la doon toppatoo, moo tax demul.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Waaye fekk na yanant bi ci àdduna, yanant bi junjoon na mbiram saaba yooyu ma la wax ni saa bu ngeen ko gisee na leen ñaanal.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Keroog ba nga xamee ne Omar ak Alioune gis nañ ko, mu ni leen fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ko Ardul Ijaaz. Mu ni leen ca Muhammad? Mu ni ko waaw, wàcc na, waaye ñun nag moom a nekkoon, daan ko dimbali ci lu bari, daan ko gis. Mu ni mësu leen koo gis.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Ñu ne ko bu nu jaaxal, mësunoo gis Moustapha. Mu ni xamu leen ci Moustapha dara, da ngeen ko doon jege, mësu leen a gis jëmmam dëggantaan.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Ñu ne ko ba ci Seydina Aboubacar Siddiq, mu ni moom sax takk ndeer képp la gis ci Moustapha.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Ñu ne ko yow nag? Mu ni mas naa ñaan Yàlla mu may wan leeram, may topp leer yi ba àgg sama digganteeg leeram dëggantaan, 70,000 yi rideau dox suñu diggante.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Kiiraay yoo xam ne su ma jéggi waatoon benn damay lakk comme caas damuy lakk ci sawara, falaa mën a yem, xawma leeru Moustapha.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Moo tax lii Xaadim Rasuul wax wér na, nee na bu Yàlla wane woon dëgg-dëgg martabaam ci mbindéef yi, attanuñ ko, ñëppay ruy ci biir dee, kenn day ñuy gëlëm.
Lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun.
Kon nag moo tax mu wax wax jooju mu wax ni placement bi mu am, bu ñu ko jëmale woon ci mbindéef yi, ñëpp seey ci biir gëlëm.
Law wujjihat kullal waraa.
Mu ni nag kon raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru.
Raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu.
Xaadim Rasuul nee na raama mu ngi sàkku alwara képp kenn ci mbindéef yi nayla fadlin am ngëneel musri'ina lahu ñuy gaawtu jëm ci ngëneel fu ne ñuy làmbatu.
Wal fadlu inda rasulillahi, wal fadlu, wal fadlu, wal fadlu inda rasulillahi xarraar.
Xaadim ne maa ni leen dal leen, réglé leen fi ngeen koy wëri nekku fa, man mus naa ko, xamu leen ngëneel fi mu nekk, wal fadlu ngëneel. Ñu ne ko mu ni inda rasulillahi mu nga ca yarante bi, te boo fa demee xaraaru dafa sax dootu fa jóge.
Kiltaa yadayhi lahaa saa'yun tulaazimuhu.
Ñu ne ko Mbàkke jox ñu ci preuve, mu ni kiltaa yadayhi bu mu ci doon ci ñaari loxo yi ko Yàlla jox, lëxaa ñeel na loxo bu mu ci doon saayun jëf joo xam ni tulaazimoo daa taxoog moom.
Baslun wa ba'sun liman laadu wa man jaaru.
Nii sëñ Bàmba wooye nag ci woy wi bayit bi ci xam-xamu balaaxa, xam-xam bu xóot la woy. Baslun liman laanoo wa baxsun liman jaaru. Loolu beneen xam-xam la.
Laa min al-ilmi ma lam yarwihi basarun.
Kiltaa yadayhi, waaw.
Waaw, kiltaa yadayhi.
Waaw.
Liman laanu wa man jaaro.
Wax naa la ko fii keroog, defe naa ci genn xasida lu mel noonu.
Waaw.
Ba muy wax ci labraar yi ak asraar yi. Dafa am ci xeeti woyin li ñuy wax kiyaasmu. Léeg-léeg nga ni mbaax gi mu ji diw yor jox na ko ña baax.
Waaw.
Mbon ji diw yor jox na ko ña bon.
Waaw.
Waaye booy indi ñi baax ak la bon, da nga koy safaane. Njëkk a tudd lu baax li, teg ca lu bon, indiwaat ña baax, indi ña bon. Loolu nag ni ñuy méngoo day mel dafa def benn croix.
Waaw.
Loolu ci xeetu balaaxa woyin wu rafet rafet la, xeetu jinaas boobu. Loolu laa wax ni ci balaaxa xam-xam bu xóot la. Comme bi sëñ Tuubaa di wax nañ ma jële ci kàccoor yii, jële ma ci géej gi, te yóbbu ma ca jéeri ja ca ñu baax ña.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Mu jël kàccoor yi làngale ko fii ak jéeri ji, jël ñu baax ji làngale ko fii ak géej gi. Waaw, loolu ci xarfu balaaxa, lu jotale lu rafet ci balaaxa, moom la sëñ Bamba defaat fii. Dañu yenant bi dafa yor ñaari yoxo. Waaw, ñaari yoxo comme ñu ndéef yëpp. Waaye benn loxo bi, li tax ma ne ñaari yoxo nag wolof la, ndax nit ñi dañoo wolof te dégguñu ko. Ci plurielu wolof, Sooy tudd jam'u bi, pluriel bi, mbooloo bi.
Ay yoxo.
Ay yoxo la ñuy wax. Benn bee tudd loxo. Ay waaraam la ñuy wax, benn bee tudd baaraam. Ay gët la ñuy wax, benn bee tudd bët. Ay gëñ la ñuy wax, benn bee tudd bëñ. Su ko defee ma wax ni kon yenent bi dafa am ñaari yoxo. Waaye ñaari yoxo ya, loxo bu mu ci doon ci ñaari yoxo yi am na rôle bu muy jouer, benn fonction.
Am na lu mu téye.
Bu dee loxo ndijoor bi, sëñ Bàmba nee na basulun la yor. Mooy njekk, teraanga, xéewal, jox la li ngay wuti. Bu dee loxo càmmoñ bi, baasun la yor. Mooy ay duma yar ba nga ne nemm. Mu ni nag bii am na ñu mu ñeel, bii am ñu mu ñeel. Bu dee ñi mokk li man laanu mokk ñëw jébbul mel ni Aboubacar.
Waman jaaroo.
Ak ña nga xam te doo mel ni Abu Jahlin daal di beew. Buñ ñëwee ñi la jël loxo gauche bi, ñii jël loxo droite bi, ñii ko ñooy ahlul yamin, ñii di ahlul shimal.